Li nga xam ne mooy surprise ci concert Sidy Diop bi mooy Wally Ballago Seck. Wally ñëw na fa def fa benn ambiance bu neex ci diir bu gàtt sax nag. Voilà, léegi nag ñëpp naan duo Wally Ballago ak Sidy Diop, kan moo gagné? Ndax Wally dafa ñëw apporter Sidy Diop, may ko doole, wala tey dafa ñëw wan ko ne ko maay sa grand frère, comme ni ma la koy waxee tout le temps, wala dafa ñëw wan ne Sidy Diop tamit, xam nga, bokk nga tey ci ñi nga xam ne musique sénégalais kenn dootul la natable, yaa ngi ci kanam. Naka nga jàngatee Wally Ballago ni mu ñëwee ci invitation bi nga xam ne woowoon nañ ko fële ci Grand Théâtre?
Bon, Wally, comme j'ai l'habitude de le dire, c'est une personne avec un grand cœur. Wally, il va vraiment en fait impressionner beaucoup de gens à travers ses gestes, à travers son comportement, à travers sa façon de faire, à travers son éducation, à travers sa façon de canaliser ou bien de gérer l'entité de ses fans. Yaakaar naa ne moom lépp lu muy def, Wally, il maîtrise bien ce qu'il fait.
Dëgg la.
Il maîtrise très bien la communication. Ku ko dàq communiquer amul Sénégal. Ku ko xam fan lay dem ba jam xolu fansam yi amul Sénégal. Wally, il maîtrise bien ce qu'il fait. Li mu def ci Sidy Diop, Sidy Diop mu wane souplesse, Sidy Diop wane jël li nga xam ne gars yi dañ ko naan sa concurrent la, dirantele moom mbagg, sa mag la, mu jël lépp tege à côté, di wane ne kat que Sidy Diop moom tamit grandeur bi mu wane ci mbir mi, moom jaral ko ñu def ak moom vidéo, mu ne maa ngi woo sama mag Wally Seck mu ñëw ci bés bi, dafa war a ñëw. Comme Viviane ak ñoo ñëpp, ils sont invités. Li ko war la def. Ba ma ko tiimalee micro, daf ma ne: "Mass, invité naa ñëpp, invité naa Wally, invité naa Viviane, invité naa ñeneen ak ñeneen ñëpp ñu ñëw." Te la preuve, jour événement bi, Wally ñëw na, Viviane ñëw na, Carlou D ñëw na, ak ñeneen ak ñeneen, Pagaay Mbay ak ñeneen ak ñeneen. Li mu mérité rek la am jour boobu.
Moom Sidy.
Sidy Diop. Wally Seck. Ñëw ci Wally.
Mais c'est la première fois ñu gis Sidy Diop def concert, Wally Seck ñëw.
Waaw, Wally Seck moo doon def événement, Sidy Diop ñëw. Mais Sidy Diop def événement, Wally ñëw, c'est la première fois dans sa scène. Musul am ci scène am. C'est la première fois Sidy Diop di accueillir Wally ci biir scène am, te heureusement ba mu doon scène bu mag. Scène bu ñu teg Grand Théâtre, musuma ko gis ci àdduna.
Macha Allah.
Concert bi am Grand Théâtre, concert bu neex la.
Wallaay wallaay. Réussir na 100%.
Sidy Diop Musul def concert bu neexee noonu.
Dafa neex.
Musul am. Lépp c'était très bien ordonné.
D'accord, surtout loolu.
J'étais à Zénith. J'étais à Paris. Fekkee naa concert Sidy Diop bu Paris bi, Zénith. Mais bii neex na lool. Zénith Dakar bi. Ah, neex na de.
Neex na de.
Trop.
Alors Zénith Dakar bi moom kenn du werante ak neexaayam, ndax ñun ñi nga xam ne mu di Dakar Live ak képp koo xam ne yaa ngi fa woon rek, xam nga ni bëgg nga li nga xam ne mu gis nga li nga xam ne moo di ambiance, mais aussi organisation bi nga xam ne am na fa. Ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw. Waaye mais laataa ñuy dem ci détails yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi ci diggante Wally ak Sidy Diop, man ci complicité bi laay ñëw. Damay dem ci régie rek, Moussa, bu ko defee, si c'est bon, nga indil ma diggante bi nga xam ne Wally ak Sidy Diop bi ñuy dajee première partie bi. Parce que man loolu dafa ma marqué de telle sorte que.
Dafa la marqué.
Dafa ma gis ne maanaam ñoom ñaar ñi bëggante gi ñu bëggante, sénégalais yi xamuñ quoi lan moo.
Non, dañoo bëggante. Avant Moussa di jàll, dama la bëgg a wax benn révélation, benn exclusivité laa la bëgg a jox.
Ñëwal, loolu dina.
Xaw ma samedi bii la, xaw ma dimanche bii la. Samedi bi ak dimanche bi. Dimanche sax mooy gën a wóor. Attends-toi que Sidy Diop ñëw baali sil Wally Seck jouer ci moom ci même scène au Vogue.
Ah bon, fay ko bor ba.
Incha Allah. Waaw.
Loolu révélation la.
Révélation la te Dakar Live dina ko dugal ci en direct.
En direct, Inch'Allah.
Dimanche. Dimanche moo gën a wóor.
Dimanche.
Samedi wala dimanche. Mais dimanche gën a wóor.
Waaw, parce que dimanche.
Dimanche.
Samedi peut-être Sidy day tëgg.
Non, samedi Sidy Diop day jouer fee ne Baramundi.
Voilà.
Mais dimanche, incha Allah bien. Attends bien que Sidy Diop dem fekk ci Wally Seck, gërëm ko, sant ko ci teewaay bi, taxawaay bi nga xam ne def na ko depuis Zénith Paris.
Incha Allahu rabin, di nga ko gis.
Incha Allah.
Gis nga Amady Badiane. Waaw, di nga fa gis Sidi Diop.
Incha Allah, mu nekk lu am solo. Bu ko defee rek ñu àndandoo daal di seetaane li nga xam ne moo di jàkkaarloo boobu di Wally Ballago Seck ak Sidi Diop sur scène, li nga xam ne mu ngi soog a am fii ci Sénégal. Ayca si c'est bon, ñu àndandoo seetaanandoo ko.
Diop, jërëjëfati suba tey, jërëjëfati cinq étoiles soppi Sidi Mabida. Sidi, c'est
Dogo faale maa ba sama yaay joxoo yàlla Alaaji Baba Joon.
Ma ne Diop, c'est ton public. Le Sénégal est fier de toi. Le public est fier de toi. Ton manager est fier de
Alors mu nekk loo am solo, mi ngi noonu di duo boo xam ne nii neex na trop, macha Allah. Boo leen xoolee sax da ngay xam ne ñoom seen diggante dafa am benn cofeel boo xam ne am na ci, bëggante goo xam ne ni am na ci, mais dafa rawati ci ki nga xam ne moo di Sidi Diop. Bi mu gisee Wally Ballago, dafa mel ni dafa gën a kontaan, gën a bëgg ci ki nga xam ne moo di Wally, seet si bi nga xam seet si na ko. Mas question bi mu lay njëkk a posé mooy Wally bi mu ñëwee kontaan na lool ci Sidi, am na ñaawantal ci bëgg gi nga xam ne bëgg na ko contre diggante moom ak Sidi, mais dafa mel ni moom dafa ñëwoon def présence rek, waaye jël doon décision pour way.
Ñëwoon na def présence, ñëwoon na aussi tamit gën a dëggal digganteem ak ki nga xam ne mooy le producteur Matar Diop Subatel. Il faut pas l'oublier dans ça. Matar Subatel ak Wally Seck dañoo yàgg. Nit ñi ñooy wax rek, mais ñoom ñaar ñu bëggante lañu, ku ci mel ni Matar ak Wally.
Wally Ballago.
Parce que dañoo am lu ñu dund lu yàgg. Première Bercy Wally Seck, Matar moo ko tëgg. Kon nag am na lu mu joué ci carrière Wally Seck. Wally Seck la même chose. Lii nii mu def nii lu ndaw la. Matar bu fekkoon ne sax moom moo organisé événement boo xam ne benn nit moo fay nekk, Wally Seck day ñëw.
Dëgg la.
Jëmmu Matar rek tax na ba Wally di ñëw. Waxuma la Sidi de, Sidi moom c'est un produit fini de Wally.
Ndeysaan.
Lii moo koy firndeel. Pas de danse yi mu doon def, pas de danse kan la?
Wally Ballago.
Wally la de. Wally feccee nii. Wally dondoo ko ci Aline Mbaye Nder. Aline Mbaye Nder mooy def ni rek sànni loxo bi. Wally dondoo ko ci Aline Mbaye Nder, Aline Mbaye Nder la même chose. Kii Sidi Diop dondoo ko ci Wally Seck.
Sidi Diop.
Kon daanaka héritage la boo xam ne day wëy, day continuer. Gis nga ba ñuy toog di naan ay Wally Seck, Aline Mbaye Nder, Jamonooy jamonoom nii la meloon. Non, non, je dis non. Wally Seck, bu dee célébrité rek biir Sénégal, amul lu mel nii. Ku dul Youssou Ndour amul lu mel nii. Te Youssou Ndour sax dafa fekkoon ay mag yoo xam ne ñoom dañoo bëri woon fii ci territoire bi di jaayante doole. Mais fii exactement, boo déggul Wally, dégg Pape Diouf, déggoo Sidi Diop. Ñett ñii ñoo nekk ci kaw di ko jaayante.
Dëgg la.
Ñooy def di feesal, di tëgg grande salle yi, di duy, di def ay it, di génne lu bees. Xoolal Pape Diouf, son bu bees bi, Ton pied mon pied, nu mu def.
Dinañ ci ñëw loolu.
Tey lu ko génne, son bu deex.
Ton pied mon pied.
Waaw.
Loolu dafa garaaw loolu.
De Wally Seck. C'est un produit fini de Wally Seck.
Mais Mass, naka nga jëlee critique yi nga xam ne des fois ñi ngi koy dégg quoi, bu ci mel ni waa Télé Sénégal sax, ñoom toog nañ, ñu ci bëri seen chronique nee nañ Wally Ballago.
Bul tudd di sànni xeer.
D'accord, dama dégg gars yi ñu ci bëri di critiquer yenn yi nga xam ne fee la quoi. Maanaam nee nañ Wally Ballago waroon na ñëw ci seenu Sidi Diop, ndax loolu day yokk doole ki nga xam ne moo di Sidi.
Mais Vito, Sidi Diop am na doole ba pare. Wally sotti ci ak def ci la. Sotti ci Sidi Diop day dem, ñàkk ci sotti Sidi Diop day dem. Faut pas juger les choses comme tel. Li ñuy wax moom mooy Wally Seck kat Wally Seck de dayal dafa am daya ja. Wally Seck fu mu dem rek, yow xamal ne yow sa mbir day baax. D'accord naa de. Waaye public boobu ñëpp kenn xaaru ci woon Wally Seck pourtant. Kenn xaaru ci Wally Seck de. Ñoom ñoo doon sàkku Wally Seck ñëw. Barito ba nga ko tiimale micro, loolu lu mu wax?
Bëgg nañ Mariasine.
Bëgg nañ Mariasine mu ñëw. Bee Zénith bee xamoon nañ ne dafa am programme, waaye bii Sénégal la. Te amul programme, ñoo ngi koy ñaan mu ñëw. Te Wally amoon na programme Vogue de. Tous les samedis, il joue au Vogue. À partir de 2 heures du matin jusqu'à 5 heures. Terewul dafa ñëw foofu ba 3 heures. Wally Seck, est-ce que xam nga ba mu yegg Vogue ban heure a jotoon?
Ban heure moo jot?
4 heures moins. 4 heures moins la Wally Seck dugg jouer sept morceaux. Morceaux yëpp da kaa doon parax paraxee. Ndax cër bi mu jox Sidi Diop. Cër bi mu ko jox nag moo waral mu teew. Mais il faut pas se dire que ne kat que tamit Wally Seck moo may doole Sidi Diop. May na ko doole parce que entre artistes dañuy mayante doole.
Waaw, loolooy logique sax nag.
Mais tamit bu ñu wax ne kat que juger les choses autrement, naan exactement que warul woon may doole Sidi Diop parce que artiste bi carrière am su ci Wally Seck feeñoo rek day gën a am doole. Non, non, Wally yàgg na demalal ay artistes. Artistes yooyu, est-ce que am nañ doole? Ah.
Non, non, non. Am na ñu ci am doole, am na ñu amul doole.
Sidi Diop Am na ñu am doole, am na ñu amul doole. Mais Sidi Diop, nañu xam ne kat que moom la fi Yàlla teg ci xale yi. Moom tamit mu ngi bëy waaram. Avec le grand producteur Matar Subatel. Matar di ko liggéeyal lu mucc ayib. Matar di jàpp ci combat am, di ko taxawu, di def li ko war. Zénith bi rek, je peux te dire des millions yoo xam ne Matar Subatel génne na ko ci di ko def ci yi nga xam ne ñoo ñëw accompagner Sidi Diop ci Zénith bi. Zénith Paris bi. Des millions. Je peux même dire des centaines de millions. Matar def ko, logement, hôtel, billet d'avion, et cetera et tant d'autres. Location salle, lépp li nga xam ne li ko war def na ko. Kon daanaka pour man Sidi Diop am na doole ba pare. Ku dem ba feesal Zénith Paris, nga ñëw fii Zénith bi, te boobu Zénith Paris ba mu koy feesal amul woon Wally Seck. Nañu wax li am. Wally Seck jàppale na Sidi Diop. D'accord nañu. Mais warul woon ñëw ci scène bi, sinon da koy may doole ci carrière am. Loolu ay information bu daanu la quoi. Loolu man moom débat boobu man moom débat bu erroné la quoi pour man quoi, sama gis-gis bu gàtt. Du débat bu positif bi nga xam ne ku nekk war na ko xalaatee di ko observer noonu. Nañu xam ne kat
Mais tamit Mass, doguma la. Dégg nga yeneen critiques yi nga xam ne gars yi teg nañ ko ci ki nga xam ne moo di Wally Ballago. Nee nañ bi mooy deux fois ñu gis yu mel nii moo xam ne da koy def ci sur scène. Man na gisuma ko quoi. Bon, nee nañ Viviane bi mu ko invité di ko wayal son Papa Thione bi, Wally dafa réer. Sidi Diop keroog la même chose, bi mu ko wayalee ñu ne dafa Wally dafa réer. Mais est-ce que gis nañ ne Wally Seck, maanaam keroog man sama jàngat bu gàtt bu ma gisee ki nga xam ne moo di Viviane, contentement moo ko jàpp ba bu muy way sax ay ree da koy jàpp.
Yow kon yow baal ma Vito, kon yow da nga jàpp ne Wally Seck ba moog duo ba ak Sidi Diop bi dafa réer?
Non, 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 du man maa ko jàpp, mais dama dégg yenn critiques yi di wax ne Wally
Non, pourtant bii moom réerul. C'est que bee il faut pas que il faut que ñu comprendre leen.
Viviane dafa bett Wally, daf ko surprendre. Boo xoolee, Wally ngi jàpp gémmiñ mi ne ma nii. Parce que Wally Seck ñëwul woon répétition Viviane bi, dafa tardé répétition bi ndax xat programme bu saturé, mu voyagé woon ñëwaat, temps bi mayu ko mu répété ak Viviane. Ba mu ñëwee, Viviane ndeke moom préparé na ko surprise, bu ñëwee rek mu dugal son boobu. Wally Seck dafa gis son bi Viviane dugal ko, mu jàpp gémmiñam, waaru, def nii comme genre yooyu rek, naan ngeen ma yooyu noonu quoi. Ndax Surprise bu ko Viviane def ci biir son bi, surprendre bi ko Viviane surprendre ci biir son bi moo tax mu jaxasoo Wally.
Surprise quoi.
Mais réerul ci son bi de. Yow nga bind sa texte, métti sa sec, lii nekk say rétro.
Wax dëgg loolu moom réeru yaakaar naa.
Nit Nit wéy la ko, yow nga foog ne nit kooku moo la ko dàq, loolu mënul nekk. Wally Seck ay soirée vogue temps yi yëpp, 2 semaines yi yëpp.
Ancien son yi lay way.
Ay rétro am lay jam, son yàgg yi lay woy. Kon daanaka bu fekkoon ne fàtte na ko nag tamit, Vito, dañ waxante dëgg, Sénégalais yi nañuy juger lu positif, nañu xam ne kat ko Wally Seck fàttewul benn son am te lépp ma ngi ci bopp bi. C'est une personne avec une mémoire très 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 pleine. Il maîtrise tout. Bu xasee ba jàpp sa tur wala jàpp sa doxalin, du la mus a fàtte ci dara. Xam na lu muy wax, xam na fu muy teg tànkam, xam na nu mu koy doxalee, maîtriser na lu muy def. Man daal loolu daal laa am ci gis-gis daal.
Mu nekk lu am solo, ñu ngi lay jaajëfal ci leeral yi nga xam ne leeral nga ñu ko. Ñu gisandi ki nga xam ne moo di Californie Sall.
Waaw.